Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, soraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañ maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah jour ba lu fa xew maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar lii tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Mais ana sa doomu ndey moom Assane Cissé, ay waxam jël lu mu waxati woon sax?
Non, Assane Cissé ay waxam, parce que man nit bu demee ba nekk kilifa te yow respecté woo sa bopp, parce que nit yow da ngaa am yaay. Assane Cissé am na yaay, am na papa, am ay mag, am ay rakk. Yow bañoo ko la saaga, am famille. Te gis nga benn nit booy xeex ak moom, benn nit ngay xeexal, mais askanu lëmm ngay dóor. Assane Cissé moom na xam ne nit ñi koy saaga wala ñi koy xas day am na ñeneen ñu muy metti ci biir famem, am na ñeneen ñu muy metti ci biir askanam. Mais wax ji mu wax dafa ñaaw. Xam nga Assane Cissé fan la njëkkee taxaw ni mbër yi dañuy gaaw a daanu. Ni mbër yi dañuy gaaw a daanu.
Bu ñu demee ci làmb ji.
Non, non, nee na mbër yi bu ñuy laal dañuy gaaw a daanu. Assane Cissé lan moo ko war a xamal ni moom mbër yi dañuy gaaw a daanu? Xanaa moom góor jigéen la? Lan moo ko war a xamal loolu? Moom dafa mës a am faru mbër. Xam nga dafa ñaaw quoi. Boo dee jaay, jaayal say garab, ñu ni déet nga ñëw ci jàkka yi. Ñëw ci jàkka yi. Man damaa waxoon Assane Cissé fu ma ko gis dama koy nooq.
Looy wax ni?
War na Yàlla, damaa wax ni Assane Cissé fu ma ko gis dinaa ko nooq. Parce que non, mag mu réew la.
Mais léegi nag daa mel ni génn na ci détail, léegi moom mu ngi ci Coupe du monde bi.
Waaw, mais taxul ñu fàtte ko, parce que ñun imaam yi lañ am. Ñun jàkka yi lañu am, ñun jumaa yi lañu am, ñun ay doomu jullit lañ, ñun ay doomu nit ñu baax lañ. Mais nit boo dee wax, boo bëggee buzz, na nga ko créer say buzz, na nga koy créer feneen, mais bul ko jëmale ci néegu Yàlla bi. Est-ce que comprendre nga? Parce que ñun bu ñu deewee, imaam yi ñoo ñuy jullee, xam nga, ñoo ñuy sang, bu ñu juddoo ñoom ñoo ñuy ñaanal. Tey bu ñu diine ji dara réeree, ci ñoom la ñuy dem, ñooy takk sëy yi. Tey ñooñ dañu représenté lu bari ci ñun. Mais tey yow da nga naan damaa mën communication wala damay def lii wala def lële, déedéet. Ñooñ seytaane ñoo nekk ci ñoom. Parce que nit ku nekk li ngay def mun nga koo wutal lay. Nit day rey nit tay ko, ñu wutal ko lay, wutal ko prétexte, ba pare ni droit de l'homme. Mais jub moom ak nite moo ëpp loolu yépp doole. Sénégalais yi nañ jug ci lii, parce que lii ñoom ay Assane Cissé ay influenceur lañ leen tuddee. Te ñun am nañ ay jarbaat ak ay doom yoo xam ne nii ñoom du ñu comprendre quoi. Jamono ngi ñëw du ñu comprendre, parce que dañuy gis benn affaire rek di ko toppandoo. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale, ñu daloon ci ay parents yoo xam ni yar nañ ñu, xam nga, nangoo sonn ci ñun. Mais léegi da ngay gis xale boo xam ni 15 ans lay am, 20 ans am doom, am ay ñetti doom, ñeenti doom. Kooku moom état d'esprit am sax moom matagul, moom ci ñu yar ko la toll. Léegi bu dajeeg ay mag yu mel ni Assane Cissé, nga xam ne amuñu yar, yaruwuñu, nitewuñu, ñooñu noonu ñuy détourner après live bi quoi. Ndax des fois nit day def dara ba pare. Man damay seetaan TikTok bi, barki Seydina Mohamed, damay tiit. Ndax dama naan ñiy def lii, est-ce que ñoom am nañ ay wayjur? Wala ñiy def lii ñoom, est-ce que ñoom xalaat nañ ne bu ëllëgee ñoom dañoo war a nekk ay mère de famille wala ay père de famille? Parce que nit looy bañ a loo xam ne nii boo ko defee fii ak 2 ans wala 3 ans, buñ la ko wanaatee nga rus, yow war nga koo mën a xalaat balaa nga kaa defaat quoi. Mais suñu Sénégal ci yàqu la jëm, day bon, day gën a bon, parce que ñi war a wax waxatuñ, ndax ku wax, ku génn wax ñu saaga la. Da ngay gis kilifa gu génn wax ñu saaga ko. Ba pare ñi nga xam ne nii ñoom du ñu dara, ñoom ñooy génn di wax, amuñu xam-xam. Boo xoolee ci famille yi ñu bokk sax, duñu ci ay famille yu baax, duñu ay référence.
Tey ñooñu lañ jël di référé wu ci ñoom, ñu naan ay dañuy jaay ay garabu ngóoraak ay garabu awraak, te yooyu ñun xamuñu ko woon.
Loolu dafa bëri léegi ci dëkk bi. Loolu jaaxal na ma, ku jug na garab lii garab la. Est-ce que loolu mooy yokku jàngoro nit ñi?
Waaw, mais dëgg la, parce que tey daa am yoo xam ne dañ koo bàyyi di ko bay bayal, di ko reetaan, di ko reetaan. Tey jii dañuy wax naan jigéen daa war a am plaisir ci biir néegu sëyam. Tey da ngay gis ay mag yoo xam ne nii ñoom xamuñu woon loolu. Jigéen ba ñu découvrir ni jigéen du da day daanu ba léegi ci la góor ñi amatul jàmm, ci lañ amee problème. Jigéen ñi léegi góor ñi dañ leen a mënal dara. Waaw, mais góor ñi bu njëkkoon boo déggee ñu mënal jigéen ñi dara mooy jigéen ñi xamuñu woon sax luy loolu.
Bu njëkk daal pour yow góor rek moo war a am bànneex.
Waaw kase, mais jigéen ñi bañ découvrir ay daanoo, te ñoom ñoo ko def ay découvrir ay daanoo, ay chéchec, ay affaires yoo xam ne ni yow munoo koo wax quoi. Loolu indil nit ñi tey jii, loolu ñu indil jafe-jafe yi ñu nekk ñun. Te Sénégal kenn du ko wax, kenn du ko wax. Yéen tamit site internet yi am ngeen ci part de responsabilité bu rëy, parce que yéen ku dul wax wax ju rëy doo leen ko jël. Yéen li gën a làq live bi site internet yi ci lañ bokk, ndax yéenay dem jële ay site Cheikh Ahmed Cissé, doo leen jël borom xam-xam kuy saaga ngeen di jël. Tey Assane Diouf ñi gën a yàq town bi ci la bokk. Iran Ndaw, Iran Ndaw ñi gën a yàq town bi ci la bokk. Adamo Iran Ndaw, parce que Iran Ndaw moom moo fi njëkk a taxaw jël mannequin def ko taatu neen futti ko nii naan day sangu set, naan ay jigéen buy laabu day laaboo ginnaaw. Non, yooyu noonu xam nga dafa bëri ci live bi yoo Non, mais daa ñun dañuy jàngal ci kersa.
Est-ce que nekkul tam day jàngale?
Ñun daa am ñoo xam ne dañu koy jàngal ci kersa, ñun xamuñu ko woon. Ñun jigéen moom moo ñu jur. Am na yoo xam ne dañ leen a war a wormaal. Am na yoo xam ne ñun xam nga Iran Ndaw mënoo koo seetaan toog ak sa papa wala sa yaay wala sa mag bu njëkkoon. Mais léegi nii da ngay ñun biñ nekkee xale buñ mësaan seetaan film bu ñuy fóonante ñuy fay télé bi wala ñun ñuy xool fële. Est-ce que comprendre nga? Mais tey xale yi ñu ku gën a wow bët sa moroom nga ni kii la, te ñoom ñoo ko yàq ay Adamo, ñooñu lañ favorise, ñoo ñooy star yi, ñoo ñooy star yi, ñooñu ñoo yàq suñu town, ñoo yàq suñu Sénégal. Man de bëgg naa doom bu jigéen bu ma tuddee sama yaay, mais tiit naa torop.
Ah, lu tax nga tiit?
Non, li ma gis doyuma, wax dëgg neex Yàlla. Man moom doom damay toog sax du ma am envie di ko am ndax doomu xaraam yi may gis. Barki Serigne Saliou, damay metti quoi, ça me fait mal dans mon cœur.
Mais laal nga nag koo xam ne ay Adamo.
Waaye Adamo ak kii wa ci yem, ñoom ñëpp a yem. Ñi yàq àdduna bi ñoom ci lañ bokk, ñoo nekk di saaga. Nañ saaga nag fii ba ginnaaw suba, mais man li ma war a wax dinaa ko wax, dinaa ko def, parce que kilifa yi ñoom ñoo ko wax, nee nañ kiy yàq lu mu ko jaral pour yàq rek na la ko jaral yow pour defar quoi. Waaw, ñun ay sénégalais lañ, ñun Sénégal la ñu am. Nañu bàyyi yi ñuy dugal ci bopp xale yi, ndax da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne léegi 15 ans la am, li muy xam yaayam sax du ko xam. Xale bu góor boo xam ne nii, man gis naa booy yoo xam ne pompe la ñuy yor, pompe yi ñuy pompé seen faraay pour bañ a gaaw a daanu. Barki Seydina Mohamed, booy yi moom la ñuy yor. Te booy Ay waay, ay booy yu ndaw laay gis, ay booy yu ndaw yuy yor ay pompe yi ñuy pompé fara.
Yaa ngi dëggal de.
Te man bu ma la nee ba âge bi ma toll nii xaw ma jigéen doo ko gëm.
Yow mi.
Barki Serigne Bamba. Te bëri na, xam nga bëri na. Non, dëgg la, parce que
ci li ne ni jànk bu góor nga.
Non, te parce que liñ lay yaree la quoi. Man munumaa gis sax jigéen nii def soutien ngoos wala dara te gestuwuma wala gëmmuma, parce que ñun loolu la ñuy yaree quoi. Ñun philosophie boobu la ñu am. Mais tey da ngay gis ay boy yoo xam ni xam nga yàqu nañ yàgg na. Maire yi bu njëkkoon bu ñu lay may jigéen dañuy assuré ni may nañ li jànk lañ la may. Mais ban maire moo fi sañ ku fi tëgg laabaan dañ lay saaga.
Mbaalu.
Kat moo fi sañ a tëgg naan ay laabaan rëng rëng rëng, kañ nga ko gëj a dégg?
Tama fajar de gëj naa.
Bu fekkee ni dëgg la sax nit ñi dañ lay saaga. Defar lan? Waa déggoo li mu wax, mais doo tëgg.
Dégg Naa dañ koy jaay ci pharmacie.
Doo tëgg. Maire xaar mbay ma jaaga bañ ko laajee ni ko yakkataan ba xam am na, mu ni yakkataan am na, mais xale yi ñoo yuuxootul. Xale yi yuuxootul, dëgg la, parce que la ñuy xam la. Barki Seydina Muhammad, réew mi toj na.
Ah, doy na waar.
Réew mi toj na, am fi doom sax erreur la. Barki Seydina Muhammad, man damay tiit ci suma njaboot. Man nag amaguma jabar, amaguma doom, mais damay ragal sama jarbaat yi sax, damay toog sama fit bi billaay du dal, ndax man Yàlla daf ma natoo, man dama mën a bañ quoi. Man lekk suuf moo ma gënal ñu humilier ma wala benn affaire. Non, du fiir, mais gis nga gor, gor daa am luy nelaw ci moom, parce que am na yoo xam ne nii bu dalee gor mën naa sax xaru wala dara. Man
Maanaam yow loolu defee doo bëgg ñu def ko sa mbokk.
Non, man boo nekkulee sama mbokk sax te nga am looy bañ gore, barki alxuraan man damay bokk ak yow. Mais boo nekkee suma mbokk sax gore woo am looy bañ, Ak loo mënti am ci àdduna ak noo mënti mel, man dama lay suur quoi. Mën naay wax ak yow nii nag di kii ak yow, mais dama lay détester quoi, parce que man loolu lañ ma yaree. Man suma yaay loolu la ma yaree, sama papa ci loolu lañ ma yaree, man loolu la ñu xam. Nekkul dañ may yar ci kii moom moom oto bi wala moom moom kër gi wala lii. Non, non, nekkuma ci sax level boobu. Xam nga li ñu nekk mooy ñun suñu doom yi ne ñu xalaat ñun suñu Sénégal fan la jëm. Ñu ngi wax Sonko, gis nga fii nii, barki Seydina Mohamed, ku dul Sonko sax bu fi wàccoon dëkk bi continuer di doxee nii, nii rek lay mel, day gën a bon. Mais kon nañu defaraat suñu Sénégal, xam ni ñi war ñiy wax fi mu toll nii waruñoo wax nit ñi buñ leen déglu. Ay sëriñ yoo xam ne nii ay awra rek la ñuy waxtaane, awra rek. Am na sam benn sët, sam benn xarit boo xam ne laay ba tey dañ ko koy tooñee, ñu baal ma ci kàddu, dafa am combat, sëriñ bi coq jigéen la ko laaj. Non, dëgg la, coq jigéen la ko laaj.
Waaw, loolu fu mu koy jëlee?
Barki sëriñ Bamba, barki xam nga sëriñ yooyu dañoo réew, ni mu toog ci sëriñ mu lay wax wutal ma coox.
Ay waay, nel karaw naq kay.
Waaw, comme karaw naq quoi. C'est que man dof laa nag, ngeen baal ma ci kàddu gi quoi, xam nga. Mais ay affaire yoo xam ne affaire yu doy waar la.
Waxtaan neex na, mais yaakaar naa ni Sénégal ñëpp xam na ni ñu ngi ci coupe du monde. Mais gars yi am na ñoo xam dañoo gagné suñu premier match, am ñu génn naan mën naa gagné équipe bi nii, mën naa def nii. Ñooñu ay sénégalais, en tant que ay sénégalais, la nga leen di conseillé ci li ñuy wax ni mën nañoo gagné équipe bi, te boobu ba léegi gis ñu def dara, di xaar état wala ku leen yóbbu?
Waaw, juste que ni chaque jour moo wax ko, man yàgg naa koo wax ni leen, parce que yéen site internet yi mooy li may wax day ñëwaat ba tey. Ñooñu yéen a leen di jël, ñoom ñuy wax loolu naan ay mën naa def lii, mën naa. Sam benn xarit Europe la nekk, benn sëriñ tradipraticiens moo ëmbal jabaram. Barki rasulilaay, moo ëmbal jabar ji ci daf fa ñëwoon di ñaanlu si, mu naan ko sa jëkkër dinaa fexe mu yóbbu la, dinaa fexe lii ba ëmbal ko. Tas sëyu gel bi, gel bi nekk cas social, mi ngi souffrir. Tey ñoom li ñuy def lan moo ko gën? Tey ñun dañoo war a yeewu. Ana sëriñ boobu dëkkoon Fass Mbaaw, xaw ma jàmm gën bi rayoon gel bi, jàpp ko, daggate ko, yóbbu ko ba fële, sànni ko fa. Ñaat boo demee ci kaso bi, ñaata nit nga fay fekk yoo xam ne nii dañ naan ñoom ay sëriñ lañ, ñii dañoo lekk xaalisu jàmbur, ñii dañoo ëmbal jabaru jàmbur, ñii dañoo def leneen ak leneen. Chaque jour nit ñi di ko dégg. Mais ñun chaque jour que ni yéen bu génnee, bu loolu génnee ci xelu nit ñi sax, yéenay defaat ci xelu nit ñi que ni loolu mën naa nekk, te ñoom li ñuy wax mënuñu ci dara, parce que ñi mën ñu ngi seen biir kër yi toog.
Mais ki naan mën nañu indil coupe bi, coupe bee ngi ci gémmiñu gaynde, kooku gëm nga ni mën nañoo indil coupe bi moom?
Man gëwma ci ñooñu kenn. Man déggoo ma kan laa lan laa gëm man ku ci gis sa yaay wala sa papa, demal mu ñaanal la. Ginnaaw loolu Yàlla ak yonent bi. Gis nga ñooñu ku leen topp, ñooñu ay alalu seytaane lañ, te li ñuy wax dara du ci dëgg. Dara dara dara. Ñi mën génnuñu, feeñuñu télé, defuñu dara. Koo ci wax danaan la man li may def damay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mën na koo antul, Yàlla mën naa bañ a antul. Sénégal bi muy jël Coupe d'Afrique bi, lan lañ doon wax? Dañoo wax Sénégal du mës a jël Coupe d'Afrique. Sénégal ci man Sadio Mané bi mu tegee penalty bi doon mu dugg sax, gëw ma ni Sénégal dina jël Coupe d'Afrique. Ba bii bi ni muy duggee, bi ñu joxee coupe bi laay doog a gëm ni. Après damaa dem sëlmu ji di làmbaat sama bopp ba xam man la wala damay gént wala, parce que dañoo demoon ba defal ñu ñun suñu xel yi, ñun du ñu mës a jël Coupe d'Afrique. Dañoo dem loolu ñun ba def ko ci suñu xel.
Mais léegi gëm nga ni mën nañoo indi coupe du monde?
Lu ne mën nañ koo indi lu dul coupe du monde, parce que tey ñun joueurs yi fa nekk ak yeneen équipe yi ñuy fubalal, ñoom ñooy fubal chaque dimanche. Complexe nit ku ñuul ak nit ku weex donc moo ñu mën a teree bañ a jël leneen, parce que 11 lañ, 11 lañ.
Mais ñun suñu entraîneur bi ni muy doxalee, ni muy tegee équipe bi, est-ce que ànd nga ci ak moom ak changement yi muy def?
Waaw, non, man moom football xaw ma ci lu bëri ci côté boobu quoi, parce que joueur équipe nationale yi sax amaana ñi ma ci xam poste yi ñuy football bëriwul. Man bu ma dee wax damay wax loo xam ne nii maîtriser naa ko, parce que tey en Sénégal daf bëri ay entraîneur ñoo xam ne nii bu entraîneur bi defee lii ñu ni warul def lii, waroon na yóbbu diw, warul yóbbu diw. Bu fekkoon ni ci làmb la, boo ma nee diw ni mu taxawee nii ma la nii wala nii, man mën naa cee wax quoi. Mais wax dëgg neex Yàlla ci changement yi wala dara, man maîtriser wu ma ko quoi. Waaw, te bu may wax bëgg naa wax tamit loo xam ne nii lu ma maîtriser la quoi. Mais daal nañ leen yokk courage, xam ni lépp loo xam ne nii ci àdduna dëkk da koy am wala nit da koy am rek, ñun jommuñu. Waaw, parce que ñun ñëpp dañoo bind ci loxo ak tànk ak bakkan ak bët, ñun ñëpp ko bokk yemle. Yàlla nag bu la bindee nga yemaleeg sa yemale la ak say moroom lépp, après yow luy des ci yow la dese. Kon li des ñun ci ñun la dese. Ñu ngi ñaanal tamit équipe nationale, Yàlla yóbbu leen ci kanam. Sadio Mané ñu ngi koy ñaanal moom it, parce que cat moom waaw manqué nañu quoi.
Waaw, lii moom cat la. Waaw, yàlla na Yàlla def blessure am bi mu gaaw ci jógewaat. Manqué nañu trop. Man moom vraiment, bañ ma nee Sadio Mané du bokk, man damaa découragé. Man damaa découragé. Man ay bànneexu àdduna yi yu bëri dama kaa caché woon, mais keroog ba ñu gañee Sénégal laa xam ne damaa bëgg Sénégal.
Nga bëgg Sénégal.
Fi ma tëdd ci kaw lal bi laa nelaw. Billaahi, damaa tëdd rek nelaw quoi. Waaw, ñu ngi ñaanal suñu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñaanal kilifa diine yi, xam nga, kilifa aada yi, ñu ngi ñaanal ñëpp quoi. Waaw, di bëggee tamit Bawol Production, Assane Ndiaye moom suma waay la. Bërki démb rek laa ko tànc fële ni ko Assane jox ma, mu yëkkate lu bëri jox ma. Moom suma nit la, maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal jàmm. Xam nga, musul tëgg suma combat nag, mais jot na moom mu tëgg ma quoi. Waaw, doon na ko bëgg a tëgg, mu antuwul.
Na dox sa diggante ak Siteu kon comme que boobu rek.
Waaw, mais Bawol ca kanam, Bawol daal ca kanam. Bëggee nañ leen. Jaayef gay ne.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen tey lii la leen indiloon fii ci Pikine ak Onde le Fou, fils de Dëgër Musóor. Dégg ngeen waxtaan bi, yaakaar naa ne am na solo. Ñu koy ñaanal moom it wér ak lépp lu mu bëgg ci àddunaam, Yàlla defal ko ko. Ndax macha Allah, bañ ko woowee ne ko dañoo bëgg a defal émission, wax dëgg Yàlla yombalal nañu ko ni ñu ñëw leen. Ñu koy gërëm ci loolu bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama caméraman, di ko gërëm, di ko wax ni liggéey bi macha Allah am na solo, Badou Faye. Di nuyu sama jigéen pël bu rafet. Di nuyu bu baax Awa Sène, sama jigéen borom soin de visage, kanam gi bu leeree moom la. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di nuyu nag Jaw Production, borom promoteur bu mag bi daal, ki tëgg ki nga xamante ne mooy Caat bu Waalo ak Mamor bu Faas. Li ñu jox neex na, macha Allah, am na solo. Di nuyu Baye Balla Diop, borom di foncé série bu ndaw, président écurie Rebeuss, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu staff bi yëpp. Jaa ngeen jëf.